Moom yonantu bi wa huwa fekk moom fardun aji wéet la fi jëlaat ci màggaayam ga, fii askarin fa nekk ci mbambareem xare, xiina talqaa waxtu wa ngay dajeeg moom, wa fii xasami ak bu nekkee ci mbooloo. Fa bëgg a wax ne yonantu bi bu wéetee na mi amoo xëy ba ni mu amee tedd nga, ngay foog ne ñàngaay ba fa nekk ci mbambareem xare. Bu nekkee ci mbooloo tamit ni mu amee xëy ba ak wegeel ak dal, da ngay foog ne ku nekk ci mbambareem xar la ne xar-xaram bay def. Waaye day am ci nit ñoo xam ne bu ñu wéetee sàggan lool, bu ñu wéttali ko nekk ci nit ñi tamit sàggan lool. Waaye nit ki dafa war a amee personnalité boo xam ne dafay mel ni ku nekk ci xare di léewoog noon ya, bu nekkee ci mbooloo ak bu wéetee. Loolu la Yàlla defal yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon kooku mooy yonantu bi. Boo dajeeg moom fekk ma nga wéet, da ngay foog ne dafa nekk ci xare bi sallallahu alayhi wa sallam, ci jëlaala ak azama ak hëyba gi muy xam ci xolu nit ñi. Wallahi naka noonu tamit bu nekkee ci mbooloo dara xewut, hëyba ba muy am ak wegeel ga ak màggaay ga, da ngay foog ne dafa nekk ci xare. Moo tax nit daana am soxla dagg ay kilomètre ñëw ba ne ko jàkk dootul mën a waxati, ba yonantum ne ko dalal nga wax sa soxla, maay doomi soxna sa daan lekk seel ya ca Màkka, ngir wàccee boppam. Nañ ko fonk nag, màggal ko ci bañ a yëkkati suñ kàddu fuñ toll ci kanamam. Bu sëyru ne ka anama luulu daanaka wurus almak noonu gëde guñ nuggal fi sadafin ca mbuusam ga, moo ca sadafam wa, min maadanay mantiqin mi ngi tukkee ko ci ñaari mbelli tudduwaay minu ci ma wam tasimi ak muñuwaay. Dafa bëgg a wax ne wurus wu nekk ci mbuus na mu taaroo, na muy melxatee, na mu sellee. Wallahi yonantu bi bu hubbee gémmiñam nga di wax, la cay génn ca xam-xam leeraay ga ak bañam yu weex tàll ya ak ndox ma cay génn ak melxati ga moo raw wurus wu nekk ci biir mbuusam ya ca leerxati ga waaye ak mañ ak maanaam taaraay ga ak na ca aju. Kon nag loolu lépp mi ngi koy junji. Laa tiiba dégg nga de déeta gëtt yaadilu di xemoo turban suuf suusoos dama tàpp na azamuhu yaxam ya. Tuubaa texe li muntashiqin ñeexal na aji foon minu ca suusoosa wa multasimi ak aji muucu. Kii mooy foon ak bakkan, kii mooy foon ak gémmañ. Yonentu bi nag mu ne suusa tàpp yaxam ya, wallahi lu gëtt foor foor manta xem ak moom ci xet. Man nag daal ñeenaa ki muucu suusoosa, ñeenaa ki foon timit suusoosa. Yonentu bi loxoom ba bu la ko mosaan a jox da ngay foog ne loxob jaay katab gëtt la, tooy xepp neex lool ci xet. Moom daal ka annaha kaffu attaarin yusaafihu wal musaafixu fa yaxlu yawmahu yajidu rihaha wa yadaaha ala ra'si sabiyin fa yu'rafu min bayni sibyaani. Bu rombaan ab xale ba jël loxom ba teg ko ca boppam ba, xale bi dana màndargawu ci biir xale yi ci xet gu neex diiru fan ba. Laaj ko Xalimatu Saadiya ma ko daan boot, bu ko bootaan bam ñaq mu ratt ñaq wa def ko ci biton benn biron dem di ko jaayi las ko lañ. Moom ba tax yonent bi moom nekk gam nekkoon ca moom promotion la ca moom. Bu mosaana jaar ci mbedd tamit da ngay yëg xet ak parfum ga na muy def di sàlli. Su ko defee kon nag suuf sa tàpp ya xam ya mënta xem ak benn suuf, mënta xem ak tamit benn place. Mu ne abana biral na mawliduhu juddoom ga an tiibi unsurihi ca teey ak cosaanam. Yaa tiiba mubtada in xoonaa teey ak tàmbali minu ca moom wa muxtatimi teey ak tëjin. Mu ne juddoom ga dafay birndil sell ak cosaanam ga. Maa ngi xéem teey ak tàmbali ci moom, tàmbalim dafa teey, waaye xéem naa teey ak tëjinam ga, tëjinam ga tamit dafa teey. Moo tax ba mu génnee àdduna Abubakar foon ko ne ko yaa Muhammad teey nga ci dund ak ci génn àdduna, foon ko sallallahu alayhi wa sallama. Sallallahu alayhi wa sallama mooma Gis nga ko, teey gaa ngay tàmbalee ca cosaan la di ñëw ba ca ëmb baag la ca xew ci Aminatu. Teey ga ñëw ca matu gaag juddu gaag juddu hinun gaag dugal néegu góor gaag tusngal gaag foga ga doon weer way foyeek màgg gaag gaawaay ba ak li nga xam ne manifesté wu na ci juddoom ga, xiram ya daanoog gàngu naayu Kisra gaag buhayrata saawa gi ñiis ak yeneen ya ca waadi samawa ak la ca aju. Loola lépp mi ngi ay signe la yuy wane di joxoñ guddeem ga, màggaay ga ak tedd ga, ba tax na lépp a ko màggal. Animaux yu màggal nañ ko ci daje foonante, amul dara lu togg sa morom. Nature bi sax maanaam màggal na ko, tabaarakallaahu, biddiw yi màggal ko, jant bi màggal ko. Moo tax bu seyru na yow mun bis la ta fara sa njortu na fii ci moom fursu waa Perse ni annahum naka ñoom xad unfiroo waareef na leen bi xuloo li bu si ci wàcc ak wañsu wan niqami ak wàcc ak mbugal. Loola moom juddoom ga waa Perse gi yépp xam nañ ca farasatu gu leer naññi ne seen ak toskare taxaw na, ndax ki leen war a toroxal ci seen caaxaan yañ fi nekkoon ak ki ko war a faagaagal, kooka juddu na te am na signe yu wane loola ba ñoom ñooña tamit ñu jàkkaarloo ceeg ci seen bët ya. Gàngu naayi buur ga màbb ba mu des 12 wala 14, muy tekki buur ya fa war a faluwaat. Seen safara fa fay te tàkk na junney at am junney xambukat, mu jékki-jékki fay ci lu duhut yaafu su way xambuña. Bu xayrata saawata jékki-jékki ñiis ci ndox moomu nga xam ne dañ ko doon jaamu ak la ca xaju lépp. Safara xiram yañ taxawaloon ci kaw suuf, ay jum mooy bàyyeekoo ci asamaan ñëw dal ci kawam, lépp seey. Moo tax mu ne wabaata fanaan na, wabaata mujj na iwaanu Kisra, gàngu naay Kisra, wa huwa moom, wa huwa mbir moomu moom mun sadion aji xotteeku la. Ka chamli ashaabi Kisra, ni ki mbooloo waa Kisra ya, xayra multaimi, mbir moomu duhuñu way mën a dajee, ña nga tasaaroo, kenn ku ci nekk lu xew yaa ngi dem di laajte ji, kii di wuti xibaar fële, seen mbooloo moom mënta jade te ñoo dajewu nekk benn benn. Wan naaru safara wa xaamidatul anfaasi, aji fay la mu ci noyyi. Xam nga safara amul noyyi, ma jaas la, waaye tàkk-tàkkalu jalanga yooyu mu mujj ne kamaj min asafi ngir njàqare xaalay ci juddu ga. Wan nëhru dex ga saajil ayni aji dal la mu ci petu bët min sadami ngir njàqare. Wasaa naqari na, wasaa jàq na saawata ahlu saawa majaas la. An xaadat ba ngiisee bu xayratuha géejam gu magga da ko tasxiir ngir tansim. Wa rudda delloof na waariduha way rotam bi xay si ci mer xiina sami waxtu wa mareeta manta naan. Ka anna bin naari daanaka la nekk ca safara wa maa bil maa i moo nekk ca ndox ma min ballin ci tooy tooy xusnan ngir jàq. Wa bil maa i la nekk ca ndox ma maa bin naari moo nekk ca safara wa min dara mi ca tàkk-tàkk. Safara kay bu fayee fu mu fayee fa war a tàng, waaye fa mu fayee fa tooy xeet sedd guy. Ndox tamit fu mu ballee fa war a tooy, waaye foofa ndox ma ballee woon ñiis fa dafa mujj tàng jir. Bu seyru mi ngi leen ñaawal ca xam siya ne waaw ndox mee yol moom ba fekk ci safara weem, wala safara wee ñëw ba fekk si ndox mi mu tooy ko, mu mujj maanaam fay ko, ba tax kenn ku ci nekk sol sa mbubbam morom. Xam ngeen ne loola kon xéemu na, te lii lépp mu ngi xew ci juddu ga. Kon juddu googa li ci xew ci ay miracle dafa rëy. Moo tax waykat ba ne fa uqsimu maa unsan minan naasi anjabat wala waladat unsan minan naasi waaxidu kama waladat zuhriyatun zaatu mafxarin mujannabatan lu umal xabaili majidu. Su ko defee nag lii lépp mi ngi xew ca juddu ga. Boo demee tey danga ca fekk gént ak xisatu Sawaad ibnu Qaarib, nga xam ne nekkoon na di ab buxaaba ci jaahiliya. Mu ne dama doon nelaw ca doj yi Makka ya ca guddi gi, ci guddi yi xam lu ma dikkal rek dóor ma ci tànkam, ci sama tànk, ne ma jugal yow Sawaad ibnu Qaarib, Rasul dikkal na la bu bàyyi ko ca lu ayum nu Ghalib. Ma yëkkati sama bopp bi rek, su ko defee toog mu wane gannaaw di wax ne ajibtu lil jinni wa tataalubuha wa shadda al ayshu bi aqtaabiha wa shadda al ayshu bi aqtaabiha tahwi ila makkata tabghil huda ma sadiqul jinni ka kaasibiha farxal ila safwati min hashimi laysa qudaamuha ka uznaabiha. Lii la dégg maanaam jinne ya di ko way moom Suwaad ibnu Qaarib mu yéemu, nga xam ne lii xew-xew na ca. Ku ne yàgg naa dégg xisatu maanaam Shiq ak Satiix ak Abdul Masih ke seen xisa yu siiw yooya, téere siira yépp andi ko, rawatina Hamsiya bu maam Khalifa, rawatina Xilaasu Zahab bu Seydil Haaji Malik ak ya ca aju. Ànd ak lii lépp amoo gumba nañ wa sammoo ñi tëx fa i'laanul basaayiri feeñal ay mbégte yi lam tusmaat déggee fut ko, wa baariqatul insaari melxateeg waare lam tusami séenoo fut ko. Kuy seenu melax lañuy wax ushimu ilal barqi, mais ci melax lañ ko utilisé. Kon dañoo tëx a tëx a tëx ba mënuñoo dégg i'laanul basair, dañoo gumbaa gumba, dégg nga de, dañoo dégg nga de gumbaa gumba ba mënuñoo gis melxateeg waaraate yi feeñ di ay siiñ yi xew ca juddoom ga. Ànd ak loolu min ba'di ma axbara, gannaaw bi nga xamee ne solo na al aqwaamu nit ña, ku leen solo kaahinuhum seen buqaaba ya moo leen solo ne bi anna diinahum naka seen yoon wa al muawaja ba ja buñ jengal lam yoqumi du sax dafa fi bàyyee ko. Wa ba'da ma aayenoo gannaaw ba ñu jàkkaarloog fil ufqi ca gox ya min suhubin ci jum mun xat ya di way mabbu wif xamaa fil at dëppog nekk ci suuf min sanami ci xiram, xiram yi nekkoon ci kaw suuf yépp ay jum di ay misil bàyyeekoo na ca kaw ñëw maasale ko. Te seen buqaaba yi waxoon nañ leen ne seen yoon wi yoonu jàppale la, ki koy follu see ngi ñëw, bu ñëwee dana ko far ba du xamati màndarga. Loolu lépp taxut ñi mën a dégg, loolu lépp taxut tamit ñi mën a gis. Bu sayru ne hatta xadaa ba mujj na an tariqil wax yi walis yoonu wax yu munhasimun aji note mina shayatin ci saytaan yi yàq fu di xeeñtu isra munhasimi jeexitalu aji note. Fa bëgg a wax ne jinne yi dañ daan yéeg di sàcc déglu, bu kenn taxawee kee taxaw ca bopp ba bañ hegg juróom ñeenteeli asamaan ba juróom benneel, waaye duñ mën a hegg juróom ñaareel. Buñ déggee benn fen yokku ca juróom-ñeenti fen andil ko seen buxaaba ya. Yonentu Yàlla Isaa ñëw ñi tere leen ba mënuñoo traversé ñeenteeli asamaan. Yonentu bi nag fa juddu rek dara xewut, ñi tere leen ba mënuñu traversé première asamaan. Ba ñoom ñoo daan wax ne inna kunna naqudu minha maqaida li sam'i fa man yastami allaana yajid lahu shihaban rasadan. Njëkk lool na inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rusdi fa amanna bihi wala nusrika bi rabbina ahada. Xoolal loolu. Su ko defee nag bañ leen dàqee mënuñoo ci yegg ci première asamaan, buñ déggatee benn fen 90 fan ak juróom-ñeent lañ cay dolli. Moo tax bu xaaba yu mujj yi ñoo dàq fen bu xaaba yu njëkk ya, ñee juróom-ñeent, ñii 99. Ndax ku la gën a sori ci mën a jël xibaar moo lay gën a mën a yokk di fen. Na leen ni malaaka yi di dàqee nañuy dawee lay nirale ñaari nirale. Benn bi nirale na ko mbooloo xam Abrahama ba leen piccee sànnee ay doj, nga xam ne yii dañ koo ŋànk, yi ñu téye ko seen tànk ya. Ba alquran ne alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiili alam yaj'al kaydahum fi tadlilin wa arsala alayhim tayran ababila jooja tarmihim bi hijaaratin min sijil. Beneen ba mu nirale koog ay xeer yu yonent bi téye ca teen xam la mu sàbbaal, mu sànni leen ko ne kanam yaa bon nañuy tasaarooyee di daw. Noonu la bi malaaka yi ñëwee tamit di dàq jinne ya, seytaane lañ doon dawee. Wala mu mel ni sax ñetteel ba yonentu Yàlla Bu baax bële di Yunus ibnu Matee ma jën wa wanoon bam ko giqirte nam ko sànnee noonu lay mel. Kon def na ñetti nirale. Moo tax mu ne kaannahum daanaka ñoom daal abtaalu abrahatin jàmbaari abraha lañ da ahar ban ci daw ak daw. Noonu la ñuy niroo ba ñuy daw daal ñoom saytaane ye, jinne yi di leen kii di leen dàqe, malaaka ya dañoo mel ni mbooloo xam abrahama ba leen picc yi dàqe di leen sànni ay xeer wala sax aw askarun wala mbambareem xare. Rumi boobu sànneef na ko bil xasaaki jembaraay min raaxa tey tukkee ko ci ñaari ténkam ya. Wala mu mel ni xareeb Uhud wala Hunayn neeg Badar yu mel noona ba mu jëlee xeer ya mu sàbbaal ca ténkam ya mu sànni leen ko nañ tasaare woon doon daw noonu la jinne yi di tasaaroo di ko daw ba ñu ba leen sayta ba leen malaaka yi di dàq. Nabzan ak sànneeg sànni bihi ci yonantu bi baada tasbihin gannaaw ak sàbbaal bi batniha ki ñaari ténkam ya mu mel ni nabsal musabbihi kem sànneeg aji sàbbaal ja min ahshaayi multaqimi tukkee ko ca balde baljatu aji wann ja. Mi ngay junñi fal taqmuhul huutu huwa mulim. Aji sàbbaal ja mooy Yunus ibnu Matee ba ko jën wa wanee waneen jën ñëw wannu ko. Fa naada fi xulumaati an laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimina. Yàlla wax ak jën wane buy rees ngay dee mu sànni ko giqi ko nam sànnee ko fële plongé wu ba yàlla saxal naaje ci fa nabas naaw bil araa'i wa huwa saqimun an badna ali shajaratan min yaqtinin. Sànnee ko googa lay nira léeg misil yey malaaka yey sànni saytaane yey jéem a sàcc déglu nañuy dawee ak nañuy tasaaroo ak nañuy seeyeeg la ca xaju. Kon gis nga bu sayru yu ñetti nirale la indi foofa. Su ko defee nag waa jàngoog Yunus ibnu Matee moo tax nag gannaaw loolu nag bu sayru yu na tagg moo ci man ñëpp. Ba muy tagg yonent bi dafa koo tagg ci may yi nga xam ne mawaahibul kasbiya la, yaa koy fàggul sa bopp. Lu mel ni naafila guddi ba tànk yi di néwi ba mu jëlee ca lam ci jëlee ci fatahajjat bihi naafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaaman mahmud. Ñaareel bi nag mooy mawaahib yoo xam ne wahbiya la, muy la xew ci juddoom goog la ko yàlla yónnee ak ni mu ko xaaralee asamaan seek yeneen ya ca ajoog yooyu yëpp wahbiya la, kenn mënu koo fàggu. Am nag yeneen yoo xam ne nag bindere la, saliqa la, tabia la, yàllaa ko mooñaaleeg jëmmam ja, kenn mënu koo dindi ni ko yàlla installé ca ñooña. Ñett yi rek ci la def téeréem bi: wahbiya, kasbiya, saliqiya. Kon loolu mooy téere bi yëpp lu rek la. Ba tey nag ma ngi ca wahbiya ya nga xam ne loo jàmbaar jàmbaar mënoo koo fàggu. Moo tax mu ne jaa at huy si na li daawati ñeel xooteem ba al asjaaru garab ya saajidatan mbir mu ñuy way toroxlu, tamshi mbir moom danañu dox ilayhi jëm ca moom xalaa saqin ci peer bila xaddami ci lu duhul ndëggu. Xisa lay junji ba yonent bi xooyee arabi yu ba ci wàllu diine mu bañ. Mu ne ko xanaa garab gale xuy si la moo tax mu mën laa xuy si. Mu ne ko demal nga wax garab gi ne ko mu ñëw xuy si Muhammadu Rasulullahi. Garab gay direeku direeku ba ci kanam yonent bi mu toroxlul ko. Yonent bi ne ko delluwaatal fa nga nekkoon, mu delluwaat, ñëpp di ko gis. Kon xooteem ba bu ko nit ñi bañee xuy si, jinne yi xuy si nañ ko, malaaka yi xuy si nañ ko, garab ya maanaam di nabaat yi xuy si nañ ko, jamaadaat yi sax xuy si nañ ko. Xam na doj wu nekk Makka musuma ko romb moom yonentooy wax lu dul ba seedeel na ma sama yonentu gi. Kon nag ku ko xuy jiwut yaay perte, ku ko xuy jiwut yaay texe xaddi. Mbëtt ya sax xuy si nañ ko, borom mbëtt maag nam rendee woon mbëttam ma. Moo tax mu nekk anama satarat daanaka bind na, rëdd na satran am rëdd. Ka anama satarat daanaka bind na satran am bind li ma katabat ngir li nga xam ne bind na ko furoa banqaasam ya min badiil xatti tukkee ko ci kéemtaanal bind bi laqami ca peer ya nam wasatoo woon ak peer ba di wuy si yonantu bi ma nga rafet ba mel ni ku yore woon sa pilim di bind les sa xalimba, mbind ma jub rafet lool, taaru lool ba mel nam war a mel. Boo demee ci Sahiihul Buxaari yu mu ne yonantu bi kaana yad'ul ashjaara fa tujibuhu munqaadatan qaadi'atan hatta taqifa bayna yadayhi Fa tashhadu lahu bi risalati suma ya'muruha fa tarji'u. Ana Aïcha mooy wax, qaalat qaala rasulullahi sallallahu alayhi wasallam lama staqbalani Jibrilu bi risala ja'altu laa amra laa amuru ja'altu laa amuru bi shajarin wala hajarin illa qaala assalaamu alayka ya rasulallahi. Kon loolu jeex na. Mu ne bi ma Jibril joxe risalatu bi daal, munu maa rondu genn garab mbaa ma rondu benn doj romb ko dul ba séréel na ma ak risalatu ak nubootu gi nekk ci man. Kon yonentoom nga lépp ko nangu. Su ko defee kon nag mbëtt ya nangu nañ ko. Mu ne moo tax misal xamaamati kem niir wa anee saara fu mu fi doxee moom yonentu bi moom niir wa saayiratun aji dox la taq yi mbir moom dana fegal ko xarra wa tiisin tatak tàngoor xam mi bay aji tàng lil hajri ca njolloor ga. Yonentu ba mu nekk ci Xalimatu Saadiya xam na niir wu ko tiim di ko keral, loo ko jege-jege ci naaj wi ngay ne. Ba mu demee ca Xadijatu jox ko marchandise ràng ko muy été ji, aw niiran ko tiim di ko keral. Wow nag ñi ngi ko gis mu nekk irhaas. Gannaaw bi ko Yàlla yónnee gisaatuñ ko ñaari yoon yoo rek la ci ulama wu siira yi lim, ba muy nàmpu ak ba muy dem di commerce ji. Lu mu tàng-tàng du ko yëg. Maanaam watiis xamiya watiis baat la boo xam ne arab xamut ko woon, yonentoo ko njëkk a wax. Keroog xaswatu Xunayni la ko waxoon. Arab nag di ko wax su demee ba nga xam ne tàngoor wi tat na ci diggu njolloor ba jaaxal nit ñi, loola la ñuy a utiliser baat boobu muy watiis. Moo tax tamit bu seyru yu indi ko foofa moom sallallahu alayhi wa sallam ñeexal ko. Bu seyru yaa ngi wax ne ka anal ghamamata ka anal ghamama istawdaathu man azalat min zillihi dafa da afyaau. Am na riwaaya bu def maanaam dafa faa u mooy man bi maanaa maa man azalat keralut min zillihi ca keram ya a dafa faa u mbooloo ya, moom kenn rek la keral. Kon aqsamtu gëñ naa bil qamari ci borom weer wa, weer wa nga xam ne almunshaq mooy wuñ xotti ñeexal yonantu bi. Lu may gëñ inna lahu aji nekk la ñeel ko min qalbi ca xolam ba nisbatan ak niree la tamit ci xotti mabrutal xasami mbir mu ñuy lu ñu dangal ci ngëñ. Man de gëñ naa ci weer wañ ko xottil mu niroog dënn bi nga xam ne xottil nañ ko ko muy ñeenti yoon ba muy nàmp ci Xalimatu Saadiya, ba mu xamee 10 at bañ koy yónni ba muy defi Isra Mi'raj. Moo tax maam Xalifa ne suqa sadru nabi arbaa maratin xakaaha fi siratil qudamaa. Bu ko defee nag kon moom mooma nga xam ne xottil nañ ko weer wi, xottil ko xolam ba ca ñeenti yoonam yooya, wallahi Yàlla defal na ko loo gën ci moom loola nekk di lu xam. Booy gën ci moom tamit na nga fexe mu nekk di lu dëggu. Moom nag jagoona di gën ci lu ko neex, waaye ñun ñii nag ci Yàlla dong lañ sana gën. Man kaana xaalifan fal yaxlif billahi aw li yasmut. Ñu ne nag yonentu moom bu ko neexee gën ci weer, bu ko neexee gën ci jant. Yàlla moom kon bu ko neexee gën ci weer, gën ci jant, waaye kum bind ku ne yow ci moom rek nga gën a gëñ. Moo tax moom Yàlla ma ngay gën ci jant beeg weer yi, wa shamsi wa duhaaha wal qamari ida talaaha. Loola lépp Yàllaa ko bind, bu ko neexee gën ca. Mais ñun ñiñ bind nag ci moom rek lañ sañ a gëñ. Man kaana xaalifan fal yaxlif billahi aw li yasmut. Wa danaa gëñ tamit maa la nga xam ne xawaa làkk na ko alxaaru xuntuma, te mooy yonantu bi, min xayrin ci aji gën muy yonantu bi, wa min karamin ak ci ku tedd ka di Abubakar. Wa kullu tarfin bépp pet ammi aji gubba la minal kufaari ca xéeféer yi an walis ko. Xam nga ne ba yonantu ba waaxoo dugg ca xuntuma mook Abubakar, xéeféer yi dajee ca Daaru Nadwaak la ca xew ba mu ñëw jàng Yaasin ba ca foofu laa yubsiruuna sotti leen ko, ña ngay nelaw mu rëj mu jéggi leen. Ñi dem nag ñu ne ko ñi ko indi bopp yonantu bi 100 gëlëm, bopp Abubakar 100 gëlëm, seen ñaari bopp yo 200 gëlëm. Ña ngay daw di wëri. Xam nañu ñëw ba ca buntu xuntuma, Abubakar ak leen di gis. Xam na ko saw ba saw may bëgg a dugg ca xuntuma, waaye gisut yonantu bi, yonantoo koy gis, seen bët ya mel ni lu gumba.
Ah, ku Yàlla fegal ko lay mën a gis. Moo tax bu sayru ne waxtafa minhum ala qurbi mar'aahu wa min shiddati zuhuril xafaa'u. Tatak feeñ dafay mujj nekk di nëbbu rek. Su ko defee nag fa sidqu dëgg fil xaari aji nekk la ca xuntuma mooy yonantu bi. Wa siddiqu dëggalaa kon bi fil xaari mu ngi ca xuntuma, ñoom ñaar ñëpp lam yerima toxaluhuñ. Waxum ñoom xéeféer ya nag yaqulu na ña ngay wax ne maa bil xaari déddi nekk ci xuntuma min arimi ci kenn, ñu ne kenn newu ca xuntuma, ñoo réer. Ña nga fa de waaye la fa de lañ mënta gis. Foofa Abubakar tiit na, yonantu wan ko géej wan ko gaal, ne ko buñ doon ñëw maag yow ci gaal gi ci géej gi, buñ ñu toppee Yàlla suuxal leen nam suuxalee niti Muusaa ña di Firawna ak gaayam ya. Ba muy dugg ca xuntuma rek la benn garabu raatu ñëw sax, benn pitax, benn jargoñ ñëw jargoñ lëngeen fa, benn pitax ñëw nen fa. Ñu ne ay ñii barki démb lañ génn, lii fa mën a am boobaak léegi. Zannoo njortu nañ alxamaama pitax ma, wa zannoo njortu nañ alxankabuuta jargoñ ba. Ñi njortu ne ñoom moom pitax ma de, maanaam moom jargoñ ba lam tan su rabbut xalaa xayri bëri ci gën ci mbindeef yi. Ba tey moom pitax ma walam taxu mi nenut xalaa xayri bëri ci gën ci mbindeef yi. Dafa def maanaam lafun wa nasrun murattabun. Ñu ne waaye ñii bañ génneeg léegi garab gi mënu fee sax, lëngeen ñëw di fi lëngeen, pitax ñëw di fi nen bay bóof, loolu manta ne. Loola moo leen trompé ba ñu wan gannaaw te fekk ñuy wuti ma ngi ca biir foofa. Bu say ruy ne wiqaayatulaay fegg ak Yàlla ak nat moo gën a doy xan mu daaxafatin ci lu ñu ful mina durooxi ci mbubbi koŋ yi wa an aalin ak ci aji yëkkati ko min utami ci tata. Protéger ak Yàlla gën protéger ak tata. Protéger ak Yàlla ëpp doole protéger ak mbindeef ci sol mbubbam koŋ wala ak tul naan jaasi du ma dugg ak yooyu yëpp. Ku Yàlla xaar nga xaaru, lu leen lu dul Yàlla nag mënta xaar kenn. Bu sayru yi nag ma ngay wax ba mu gëñee jawaabu xasam ba mooy lii, dafa gëñ ne aqsamtu. Lam gëñ nag jawaab ba mooy maa saama nii musul maa togg dëhru janam jamono day man tooñaange day man ak gotteeku wastajetuma xettaliku bii ci yonantu bi illaa wal niltu loolu ba am naa jiwaaran kóllëre jiwaaran garant mi ne ci moom goo xam ne lam yu dami deefut xeebeef ko. Waaw, jamono musul maa togg moo xam ñàkk dépense wala feebar wala noon wala jafe-jafe ma xettaliku ci daraja yonantu bi lu dul ba na ma ko bëggee laa ko xamee. Wo dégg nga loolu la ma Yàlla defal. Kon nag dégg nga wala talam dégg nga wala maanaam wala tamastu musuma sàkku xina daaray ni koom-koomi ñaari kër yi min yeddi yi ca loxoom ba illa stalamtu lu dul ba am naa nadaa ak tabe min xayri mustarimi tukkee ko ci gën ci kuy maye. Mu ne man de musuma sàkku koom-koomu àdduna mbaa ma sàkku koom-koomu àllaaxira ci jëmmi loxo bu tabe bii di yonantu bi lu dul ba na ma ko bëggee laa ko xamee. Kii ndax mooy kiy joxe allahul mu'ti wa anal qaasim, kiy séddale nag bu fekkee da ngaa dem di tànku ci moom bu la séddee rek nga séddu. Bàyyi na loola ma ngay waxati la ko Yàlla may muy wax biya ne laa tunkir bul weddi wax ya wax yu min ru'yaaw ci géntam. Inna lahu aji nekk la ñeel ko xalban xol boo xam ne ida naamati bu nelawee ay naa ni ñaari bët ya lam yanami moom xol ba du nelaw. Kon bu tëddee ba guddi ne gént naa gis nangam, gént naa ñi wax ma nangam ak nangam, loo cay weddi? Weddi ke gént kenn du ko weddi, bàyyi koog boromam. Aïcha wax ne yonantoo ne inna qalbahu yaqzaanun wa inna mat aynaahu lam yanam, moom xol ba loolu la ko Yàlla defal. Sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne ru'yal anbiyaa yi wahyun, moo tax ab yonantu lu mu gént waxyu la. Ibrahima ngi nii fa gént rek ñu ne ko ren li sa doom ji, yaa abati inni ara fil manaami inni asbahuka. Moo tax yonantu bi daana woor ba ngoon jot du am lum dogee mu continuer, saxaaba ya di ko ca toppandoor, ñenn ña xëm. Mu ne bu leen mat toppandoor ati de bokkuma ak yéen, danaa tëdd ba guddi gént sama borom di ma lexal. Moom bu géntee di lekk bu xëyee day regg, bu géntee di naan day màndi. Ku dul moom nag boo géntee di nelaw di lekk boo xeewoo gën a xiif rek, boo xeewoo gën a mar rek. Yàlla boo gént xam xaalis.
Soo xeewoo tabaarakallaahu da ngay mujj rek gën a ñàkk. Ñu ne ko gént ga naana ca wax yu ga muy ca la kañ la? Mu ne fa zalika loolu xëy na buluuxin fa waxtug jege min booti ci nubuwam ga. Fa laysa yunkiru dee fut weddi fii ci moom xaalu muxtali mbirim aji gént ji. Ba yonentoom ga desee 6 weer ci la commencé di gént. Gént ga nag xarug fajar la, nu mu gën a jegee mu gën a leer. Moo tax mu daan wax ne gént ku baax ci lu baax benn xaaj la ci xaaji nubuwatu yi. Lu tax hadis bu naqaree dégg la. Boo jëlee nubuwatu ak risaala gi 20 at la ak ñett, boo ko doon xaaj ci ay 6 weer da lay jox 46 weer. Mu ne nag kon gént ak ku baax ci lu baax benn 6 weer la ci 46 weer yeeg 6, ndax mi ngi génne ko 6 weer yi nga xam ne ci la wax yu gi tàmbalee woon nekk di gént. Su ko defee nag ba loola xasee mat nag la mu géntoon nag mu door koo jàkkaarloo. Yàlla dafa bëri yërmande, li xen bi ni mu diisee su xëyoon rek ñi xen ko ko te géntut ko dana gën a métti, waaye da ko koo jox ci ay image mu koy gént ba mu ko wàccee ci moom rek moo xoyof, ndax inna sanulqi alayka qawlan saqilan. Tabaaraka bari na xiiwu allahu yàlla maa wax yu déet wax yu bi muktasabi muy luñ fàggu. May jaamu yàlla looy def maa bëgg ñuy wax yu ma tukkal fële, wax yu duhul lu ñuy fàggu, lu yàllay may la, wax bi yàlla. Wala nabiyu déetab yonantu, wala nabiyu déetab yonantu bi muttahami muy ku ñu tuumaal anil ala xay bi ci fàddu. Ab yonantu lu mu wax luñ xamut nañ ko dëggal. Yonantu duhut ku ñuy tuumaal ci lu fàddu. Wa ma huwa alal xaybi bi daniinin, ndax wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuuxa. Moom yonantu booba kam abraat bari na bum saafare, bari na bu saafare lu saafara raaxatuhu ténqam la, lum saafara wasiban wasaban feebar bi lamsi ci sababu laal. Bari na ku feebar ba jaaxal ay mbokkam, ténqam la raay la nga teqalikoog feebar ba. Kam abraat bari na bu saafara raaxatuhu ténqam la wasaban feebar bi lamsi ci sababu laal. Wa at laqat bari na bu mu boyalee araban feebaru saddum jinne min ribqati lama bi bu tukkee ko ci buumi saddum jinne, waaye ténqam ya laal la rek buum yooye ñi façon ci yow yépp mujj fecceeku. Kooku yàlla yàgg na ko koo defal. Kon wasaban mi ngi bàyyi ko ci waasib, mi ngi bàyyi al wasabu mooy waasib, ismu faayil ja moom la alquran ne walahum azabun waasibun. Waasib mooy lu dappetu. Su ko defee nag ténk loola la bu sëy la tàggkat ba ne lahu raxatun law anna mi'shara juudiha alal barri kaana al barru anda min al bahri. Wallahi ténkam loola soo jëloon 10% bi rek la muy sotti ci tabe nga jox ko jéeri ji, jéeri ji gën a tabe géej gi. Ndax wax ju rëy. Su ko defee nag kon ku mos a feebar feebaru laalam jinne, saddum jinne, bu la ténk la raayee nga wér. Ku feebar feebar bu duhul saddum jinne, bu la ténk la raayee nga wér. Su ko defee nag kon ribxatu ci la hadis ba ju ñu ne xalaa ribxatal islam min unuqihi, kooka summi na buum ak summeeku na maanaam ci buumi lislaam yi ca doqam ga. Soo jëlee arab mooy feebaru junne, boo ne arib arib boo ko fataayee rek muy xaajo, arabu mooy xaajo. Boo ne nag irab nga kasra ko muy feebaru jinne. Su ko defee arab maanaam jamoo ja mooy irbatin, mi ngi mel ni xurfatin rek. Su ko defee kon nag yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam kenn du moom. Ku mosaana feebar laaj ko Qataadatu bnu Nu'maan ba bëtam ba buqee ko ba mu téye ko ci loxo ñëw jox ko yonentu mu teg ko ci tinqam la. Ah, ca la ko delloo xaatee ba nim dee xataa mamaatihi najlaawu. Laa jëla Aliyu bi mu feebaree wànnentu ñu indil ko yonentu bi, ba mu ko laalee ci tinq la ca la mujj maanaam teqali ko. Laaj ko Ibnu Akwa ba mu dammee ba mu jël tinqam ya def ko ca tamit ca saasa. Su ko defee tamit bëri na koo xam ne dafa amoon feebaru néewi, laajal Xansalatu bañ ko indilee ta xar-xaramam baa nga néewi, yonentu ba raay ko ca saasa mu teqali koog jàngoro ja.
Su ko defee tamit laajal maanaam Surahbil ba mu amee feebaram ba, tabaarakallaahu, feebaru jinne, ñu andil ko yonantu bi ca saasa, mu raay ko, mu fecceeku ca loola. Loola boo ko doon topp fi ngay fanaan. Li yonantu bi saafara ca ténqam loola kenn xamut ni mu toll. Ténq la nag ni manee saafara ku feebar. Xoolal ba tey wa ahyati dundal na asanata xatam beekoor sëh baa bay aji xëcc daawatoo ñaanam ga. Ñaanam googa mu tàllal ténqam ya, fekk na atam bekkoor mu dundal ko ba mu mujj naat, xatta xakkat ba niru na xuratan weex-weex fil asur ci jamono ji duhami bay aji xëcci. Xam nga nawet yi boo xamee ñaari couleur rek, jamono saa yu gàncax ga amee ñaari couleur rek, baykat yi xamuñ lu leen gënal. Waaye bay balaa baax, balaa neex ca ñay bat mu xamee benn couleur. Su ko defee nag seen nawet ya xamee woon na ñaari couleur. Ma ngay junj yonentu bam demee Madinatu Munawwara xat mu njëkk ma, ñu nekk ci bekkoor, ñàkk taw, taxaw ca minbar ba, benn arabi yu ñëw wax ko ko, mu ñaan, ñoom ñëpp ñi ñibbi tawte. Taw samedi, dimanche, altine, talaata, àllarba ba alxames ba àjjuma muy taw. Muy xutbaat yi ba mu paree, arabi yi ba ko ñaan loo xoon ne ko maa la ñaan noon taw, maa lay ñaan loo sebeti. Su gàncax yaa ngi dee ci àll bi ndax ndox mu bari day yàq gàncax, ni ko ñàkk taw di ko yàqee. Su gàtt yaa ngi lab. Kon nag ñaanal ju mu sebeti. Yonent bi ci la ñaan ba mujj ba muy ñaan ngay jeex, mu ne allahumma xawaalayna wala alayna. Muy taw ca xuur ya, di taw ca palaasu beeñ ya, waaye tawatut nag ci place yoo xam ne day téye jamono, day téye maanaam ndox ma. Tawatut ca kër ya ndax ma ngay daanu. Su ko defee nag niir wa mu ne bi aaridin, mu ñaan mu indi aw niir. Jaada boobu tabe na. Aw xilta ba nga njortu bi haata bi taaxa xuur ya bi haa ca sababu maanaam ñaan ak taw googa, da ngay fone saybun yol la minal yemi bàyyi, wala saybun waame la minal yemi bàyyi ko ci njukkal géej ga, aw saylun wala muy yol minal arami bu bàyyi ko ca xuur ya. Yàlla jay sottee kuy daw ba nga foo ne géej gaa daw, géej gaa dagg ñëw di sotteeku ca dëkk ba, wala nga foo ne xuur yaa dog ñëw di yol ca dëkk ba. Ah, la ma sakkat ba tawatee nag al ba taxaawu xuur ya, muy xuuru Màkka wa, waqa maanaam waqaahu tabbik taw ga, xaala la wax loo ñel ko ala riba, waaye tawal ci tund yi wal hëda bi ak doji mbàppaar yi, in xëli na nga dotti, maanaam in xëli ala riba ala ruba, na nga dotti ca tund ya wala hidaa beeg doji mbàppaar ya wal sa jimi da nga sotti ca. Fa addati joox na al ardu suuf mi risqin ci wërsëg amanta kóoluteem ga bi isni xaaliqiha ci maanaam ndigalal ki ko bind li naa si ñeel nit ñi, ki bind nit ñi wala naa amee xéewal yi. Wa ulbisat xoddeef ko xulalan ay takkaay moom suuf min sundusin ci war sundus wala wat leem na xamaa iman ay kaala bi ruusi xëdd bi ci bopp yaa moom mooy doji mbàppaar ya wal akamik janji ya. Fa nax lu tàndarma ya baasiqatun aji gudd la tajloo di huññi xalaa idaha ay caqam mislal bahaari comme bahara xalal abbu saari ca gis ya wala anami ak gàncaxu anam. Wa fa dégg nga wa faaraqa teqalikoo naasa nit ña daa ul qaxti jàngoroy bekkoor. Wan baasa nangu naa buur ilal makaarim jëm ci tedd nga nafsu nikk si bakkana borom ak jattu wal bërëmeeg bakkanab ku siis. Ñëpp xéewal gaa bëri, fooy dégg ngaa siis kay xalal jaa bëri hut, waaye boo xalal bëree ba nga xamatoo noo koy defati, loo siis siis, loo nay nay da nga mujj joxe ko. Kon bu seyru yu dafa ñuy portaleel ba beekoor amee na suusa meloon, ba yonantu ba ñaanee beekoor ba dàqu na suusa melaat, janji yaa nga sëq ba mel ni dañ leen a kaala. Su ko defee tamit nag gàncax gaa nga naat, suusa naat taaru rafet lool ba mel ni wurusu lu lañ ko xoddee. Su ko defee nag daa ko bekkoor dàqu, naataa ngi ñëw installé wu, ña doon siis bay nëbbu ñañ, kuñ gis naan ko nëbbal bàyyi diwa ngay ñëw, ñu ngay mujj di joxe ñam ya ngir ak la ca xaju. Kon nag lii la taw ba joxe ci xéewal, tabaarakallaahu, lii la taw bi joxe tamit ci naataange, gannaaw bi mu sebetee tamit lii la fa bàyyi. Kon yonentoo man ñëpp ci ñaan, Wallahi ku mu ñaanal nga teqali koog bekkoor. Bu seyru yu di ngay wax ne qul waxal lil muhaawila ñeel aji sàkku wan lef fi ma daay ciy taggam. Ne hiya moom ay taggam mawaahibu ay may la. Lam asdu takkuma laha ñeel ko siyami samak belto. Maanaam takkaayuhuma sax may préparé huma ko sax. Mbay la goo xam ne Yàllaa ma ko jagleel tikkal makaarimu laa qabaana min labanin. Wala taqul bul wax lii ñeel ma bi maasa nil ta naka nga amee jé maanaam jée daha taaram wa mooy taaram ba rafetam nga loos wu taar wa fa maa yuqaalu deful wax li fadli laa ñil ngeen Yàlla bisaa ci lii maanaam ne saa lii bi kam ñaata la bi kam ci la déedéet may Yàlla xamul kam xamul nii la xamul naaka la. Lawla la inaayatu bu taxutoon ak jagleel kaana nekk amru mbir ya fii ca moom xalaa xaddi sawaa yi ci lima xemoo. Fasu nutqin borom ak tudd xem ak kasi bakkami borom ak muuma mais xinaayatul ilaahi tax nag mbir yi xamuñ xemuñu. Kon nag xinaayatul ilaahi laa am ba ku ma toppandoor ci tagg yonantu bi da nga takk bal doo ko man, loolu la ma ca Yàlla defal. Kon nag dëgg-dëgg bu seyru yu nag mi ngi wane may ak Yàlla ci moom ne lii ma am duwul kas bi ya mais wëx bi ya la. Ma ngay melal nag alquran nag nam doon wàccee moo tax mu ne dax nii bàyyi ma wa wasfiya ànd ak sama melal. Ayatin ay aya saharat yooyu feeñ nañ la woo ñel ko zuhura naaril qiraa kem feeñ ak safaraaw berndeel laylan ci guddi ala alami ca njëw njubbi doj ya. Arab yi dafa bokkoon seen baax ku ca xam ta tabe da ngay lakkaay gàtt di ko wàjji dem ba ca kaw montagne ya nga installé fa taal safara kuy dox guddi seen safara wa su xiifee jaar fa lekk su bëggee fanaan fanaan bu réeree nga wan ko yoon. Aa ña ca nag nay seen safara wa kenn du ko gis. Moo tax arab bu ne diw ku bari dóom la rek kinaaye la ci ne ku tabe la ndax bari dóom dafay tegtale bari luñ fay togg, bari lu ñuy togg dafay tegtale bari ñu ñuy toggal, bari ñu ñuy toggal dafay tegtale tabe kale ni toggal. Mu ne nag alquran mile ayat ya fa feeñ dang ne ràññi ba mel ni safaraaw berndeel wu nekk ca kaw yi montagne ku tabe taal ko. Su ko defee nag kon loola kenn mënutut ko weddi. Moo tax ku weddi alquran ngaa weddi lu weddi wut. Laa rayba fiihi hudan lil muttaqina. Bu sayru yi nag di wax ne fa duuru wurus yes daar dana dollee ko xusnan ci taar fekk wa huwa moom muntasimun aji nosewu la. Waaye walay sa yanqusu déddi wàññeeku, walay sa yanqusu déddi wàññeeku xaddaran ci dayo xayra muntasimi mbir moomu bu nekk di luñ nosewut. Kon dafa bëgg a wax ne rek mujisaatu yonantu bi daal fa nekk ci dayob taar, nekk ci dayob rafet ba mel ni wurus. Waaye waa wurus nag buñ ko nosee dana gën a taaru, buñ ko nosewut tamit du ko teree taaru. Waaye kon tamit mujisaatu yonantu bi buñ ko nosee di ko def ay tagg di ko riime, la ténq la def ci mujisa, la tànk ya def ci mujisa, ci la bët ya def ci mujisa, la nopp ya def ci mujisa, dana gën a taaru ba mel ni caqab wurus bu ñu nose. Waaye nag buñ ko nosee wut ca ñoon tamit mënta wàññi dara ca daraja ja ndax ci Yàlla bàyyi ko taam ko na ko ba pare. Kon nag fa maata taawala guddulante wut amaalul madihi mbébéti aji tagg ji ilaa ma fii ba mën a jot la nekk ci ma min taramil axlaaqi ci tedd ngay jikko wa séem ak jikko déedéet. Wallahi loo mën a tagge mënoo koo gaaxlante ba mën a jot dëggi dëgg tagginu yonantu ba déedéet. Ku Yàlla tagg ku la mën a taggati. Ida qaala allahu fiihi jalla jalaaluhu raufun rahimun fi masaaqi kalaamihi fa man saa yu jaaril waxyu wal waxyu mujisun li muxtalifihi nasruhu wa nisaamu manta nekk. Kon ku Yàlla tagg kenn mëntu laa taggati. Wa maa yantiqu anil hawa in huwa ila waxyun yuuxa wa innaka la ala xuluqin azim. Moo tax lu nit waxati ci yonent bi taggit la. Moo tax bu sayru nee na daal ayaatu xaqin ayaay dëgg la, muxdasatun di luñ sos ci jàng min rahmaani bàyyee ko ca Yàlla, waaye qadimatun lu jiitu la. Moom daal sifatul mawsuuf melaw luñ melal la bi xidami ci jiitu jàng ga Ak wàcc ga pare aayaat ya ak suwar ya mooy lu sosu. Waaye nag ba mu wàccagut loola moom qadimatun la, sifatul mawsuuf la. Ah waaw, loolu la bëgg a wax de. Moo tax mu ne lam taqtarin lëkkaliwut bi samaan ci jamono, wa hiya moom daal tuxbiru naa mag ñi solo xanil maad ca delluwaay ba, waan aat ak aat, waan iram ak mbiram iram. Alquran du téere buy wax jamono ji di bàyyi jamono jële, jamono yépp la wax ak. Mu ngi nii di ñu solo mbiram delluwaay ba ca àllaaxira. Téere la bopp danañu solo mbiram aat mu yàgg mooma ak iram. Moo tax téere la boo xam ne ku ko jàng xam histoire yi ña jiitu woon, ku ko xam-xam tamit histoire yi mujj ak nit ñëpp fan la ñuy mujj, ku ko jàng tamit xam boo xàtteeg nit, boo joteeg nit fan la leen xàttee. Kon moom téere la boo xam ne pare na ngir xàtte leen bu ngeen jotee. Téere la boo xam ne tamit dana leen solo lu ñëwagut. Téere la boo xam ne dana leen xibaaral ci li passé woon. Kon téere baa ngoog daamat sax na dàkk la day naa fa ñun. Fa faaqat kawe na kulla mu'jiza bépp mu'jiza min nabi ci yonantu yi. Is jaat ba ñu dikkee ñoom mu'jisaat yooya te walam tëddu mi saxuñu. Yonantu Yàlla Isaa ak mu'jisatum ba bu ko alquran waxutoon kenn du ko xam ca xet waag la ca xaju. Yonantu Yàlla Suleymaan ak xorondonga bu ko alquran waxutoon kenn du ko xam. Yonantu Yàlla Muusa ay yonantu Yàlla Ibrahima ak safara wa, kon ñoom seen mu'jisaat ya saxuñu, waaye mu'jisatu bi sax nekk xaalidatun, kooku mooy mu'jisaatu Sayyiduna Muhammad. Mu ne moom aaya ya muhkamaatun yuñ xereña la. Fa maa tubqina duñu desal min shabahin ci lënt li fi shiqaaqin ñeel borom ak xuutee, wala tabuxina duñ sàkk min xakami ci xatte aji xatte. Ku ñu xatte doo ñaan appel, lu ñu wax tamit doo ca mën a waxati en tout cas nangam ak nangam. Moom daal fiihi ayatul muhkamaat du ko defee tamit nag kon yu leer naññ la. Mu ne tamit maahuuri bat mosta xeexe fat xattu mukk aadal aadi gën cay noonee noonoo noon yi, ma gën cay noonoo noon yi. Illaa aada lu ba del na ilayha jëm ci aaya ya mulqiya salami mbir mu muy aji sànnee ko ci jébbalu. Ku mos a xeex ak alquran jébbal nga, jébbal nga koy lenge yi de, d'accord ne maa bon rek, maa texee di rek, waaye yow kenn mënta wax ak yow. Laaj ko Musaylimatul Kasaab ma ko doon jéem a toppandoor, laaj ko borom bu la gaawu yeeg ñi doon wax ne bu ngeen ma joxee kayit ma toppandoor alquran ak ñam wu doy, jël seen kayit ya bind di effacé, bind di effacé ba loola jeex, ñi mujj ñëw jébbalu ne daal alquran kenn mënu koo toppandoor. Xanaa ku noon te kullu adawati qad turja isalatuha illa adawata man aadaka min hasadi. Kon nag radda delloo na balaaxatuha balaaxam ba daawa muaaridiha xooteeg aji garlanteeg moom raddal xëyoor yi kem delloog fiiraa kon yeddal jaani loxob aji tooñ ji xanil xarami walis xurum ba. Ab tooñkat di jalgate xaat kon bu demee ca xurum fu Yàlla xormaal bëgg faa def lu defewut, ña koy a garde nañuy dellooxee ko. Ku ko weddi demal Màkka ba ca Kaaba ga nga bëgg faa def lu defewut, da nga fa fekk police yoo xam ne ñu xiis lañ, ñoo gaaw lool ci takk la yeew la. Noonu nag nañ gaawee ci takk la ak yeew la boo defee lu defewut. Balaa xab alquran ba noonu la delloo borom balaaxa ya, ndax moom moo jox balaaxa balaaxa. Ku jox balaaxa balaaxa, ku jàng balaaxa ñëw bëgg a wax ak moom fay waxee. Laha aji nekk la ñeel alquran maanin ay maanaa ka mawjil baxri yu mel duusu géej yi fi mat din ci tëbbu. Wa fawqa jawhar yi kawe na wurusam wa fi husna ci taar wal qiyami xayma. Wurusam wa nag moo gën a xawee xayma ya de. Wurusu alquran a gën a kawe mbooleem wurus yi ci xayma, gën koo kawe mbooleem wurus yi tamit ci daraja. Dara melul ni alquran. Kon nag fa maa tuaddu deefut limeef, wala tuxsaa deefut konte xajaayibuhaa kéemaanam ya, wala tusaamu deefut toggoo xalal iksaar ca bëriga bi sa ami ci yokkat. Doroon doyoon na ci miracle rek, bëri jàng ak bëri luñ koy wax du ko tax a sàppi, yàgg ak jamono du ko tax a xewi, loolu rek doyoon na miracle. Fii sax loo fi doon wax ñu ne waaye toppal fii lii waxi maam yàlla, te sa maam yàgg guddi mën ngaa dund ak moom. Bu fi sa maam yàggee nga ne ay maam de wax yi sa xewi na bu yàgg, yaa ngi may wax rek di ma wax waxi maam. Ba tax maam yu bari jubóowuñu ak seen sët ya. Alquran di waxi maamaati maamaat te du sàppi mukk. Nga bëri loo koy jàng juróomi hisib, ñeenti hisib, ñii di wàccee kaamil par semaine, te maanaam du sàppi ci sa gémmañ gi mukk. Foo jaar rek bëgg faa jaaraat, loolu rek doy na miracle. Su ko defee nag moom alquran xarat sedd na bihaa ca aaya ya Aynu qaariha, xolab ko koy jàng. Qultu, ma wax la woo ñeel ko yow mi koy jàng ne laqad safirta, duufu nga bi hablillahi, ci buum ak Yàlla, fa'tasimi, ngoyal, fa'tasimi, jëfandikul. Wallahi kuy jàng alquran sa xol day sedd. Xol bu sedd booba tamit dana la jural ëllëg yaram wu sedd. Moo tax in tatluha, boo ko jàngee xiifatan ngir ak ragal, min xari naati la, min xari naari lasa, ci tàngooru safaraaw lasa, danaa la wax man bu sërin at fa ta fay nga naara lasa, safaraaw lasa, min wirdiha, ci rotam ga, ashabi bi bay aji sedd. Wallahi booy jàng alquran ngir ragal safara, safara lay ragal, fa lay wax ne la yow danga may fay. Waay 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 waay, kon kuy jàng alquran jërul muy muslu ci safara, kooku safaraay muslu ci moom. Ka annaha, daanaka moom xaw du mbalka la tabi dana weexal, dana weexee wu jow cëlmaa yi bii ca moom mi na usaat ca way moya waqat jaawoowu mbir moomu dikkalu ni kal xam mel ni këriñ. Mooy katu Yàlla ya bañ Tuuba gut, seen xar-xaram yaaga ñëkk ba mel ni këriñ, seen xol ya ñuul ba mel ni këriñ. Bañ jàngee alquran seen xol ya weex tal, seen xar-xaram ya yanji. Su ko defee ndax alquran dafay setal tilim tilimi bàkkaar, day setal ñuul ñuuli li yaram. Waka siraat fa mel ni ke siraat, wakal misaani mel na ki màndaxa ba maandi la tan ci maandu. Xam nga siraat dafa maandoo maandu ba ni nga mel rek nga koy jéggee. Moom daal ñii dañuy ñëw comme xëfa xippi, ñii melax, ñii comme 4x4, ñii Mercedes, ñii avion, comme seen jëf ya. Alquran tamit noo mel rek mu feeñ ci moom. Wala mu mel ni màndaxa basket ba bu ñuy peese ëllëg. Fa neex ba dana génnee kawar. Kawar bu lu mu tuut tuut dana ko génnee. Alquran tamit boo ñëwee bu lay xatte ni nga doon rek la lay jox. Xëppale du tax maanaam mu xëppala li nga doon. Néew du tax mu xeñ la sa xàq. Moom daal fal xistu maandu min xayriha ci lu du aaya alquran ya. Fi naas ki ñu lam yàqu mi saxut. Maandu goo fi gisati gudul alquran dugut maandu gu sax. Maandu gi sax daal mooy maandu gu alquran rek. Ndax fa bàyyee ko ci ki sax ki di Yàlla. Laa taajaban bul héem li xasudin ñel xañaa naa kon. Raaxa ko gontu na yun kiroha di weddi aaya ya. Te jaahu lan ngir ak réer léerlu réerul dafay réer réerlu rek. Wa huwa moom aynu xaasiqi ñal na ko xolab aji ñaw ji fahimi kay aji xam dégg. Kon kii jëw di weddi aaya ya bul ko faale. Xat tunkiru xal si bëri na dana weddi. Xat tunkiru na bëri na bu mu weddi al aynu bët daw ashamsi leer ak jant mi ramadi ngir wànnentu. Wa yunkiru bëri na bu mu weddee fama famu gémmañ taamal maay caf nga ak ndox min saq mi ngir feebar. Waay waay boo weddee ndox mu neex mii ne neexut, sa gémmañ gee neexut. Boo weddee jant bi ne leerut te fekk leer na, sa bët yee leerul rek. Kon nag noonu rek la mel, bul faale kooka.